Yow li mu lay yeyoo mooy bàyyi nit ki ci dundam.
Ci jàmmam.
Dieu est le seul juge. Donc Yàlla doom moo xam mooy atte. Du nit. Lu la naqari ci nit ki, demal nga waxtaan ak moom.
C'est ça.
Ka ñëw nuyu ko, sargal ko, jox ko wàccuwaayam. Ne ko sëñ bi day man dama bëggoon ñu waxtaan. Man sincèrement, jéem naa, jéem naa, jéem, mais mënuma la dugal sama xol te xaw ma lan la.
C'est ça.
Billahi laa la wax. Seen juboo, boo leen waxtaanee ba pare, day wéy di law. Day mel ni garab yooyu nga xam ne dañuy sax rek di law di dem. Foo ko natt na fa mu yem wees na ko.
Mais papa, boo toogee gis comme ñun nga xamante ni ñoo nekk ci média bi, ñu ñuy def yenn yi, des fois gis nga journalistes yi nga xamante ni à chaque fois dañ leen di jàpp, di leen dóor, di leen toroxal, rawatina lu ñu def démb mu ëpp loolu, Maimouna Ndour Faye jam ko. Te boo toogee loolu ñuy def li nga xamante ni ñun ñoo nekk di génn ay xibaar yu wóor di ko jox askan wi, loolu naka la lay def?
Waaw, xam nga, le cas de Maïmouna Ndour, en réalité, pour l'étudier, dafa am ñetti boo dee taskatu xibaar: éduquer, sensibiliser, informer. Moi, je préfère sensibiliser. Sensibiliser day nekk image boo xam ne da lay won fi ngay jaar. Éduquer da lay won pexe mooy jaar ba nekk nit bu fekkee ni dara wàññeeku na ci yow. Informer, soo xamul mu jéem laa xamal. Waaye yow yaay jël la mu la xamal nga firi ko, jéem ko topp.
Jéem ko topp, wallaahi.
Foo jaar nga gis bunt. Waaye lang ci bañ ko, bañ ñett yooyu, sa àdduna du neex. Ñi nga xam dañ ko jël mbubu woo ko ba ànd ci yërmande doon, moo xam ci télé bi, moo xam ci rajo bi, moo xam ci plateforme yi, moo xam ci ñett yooyu daal nga fas yéene ko def, yokk ko ngir nit ki soppeeku ci dundam. Te lépp intérêt général lay indi. Intérêt général mooy may suñu réew mu soqeeku, ndax xel yi dañu rafet, xalaat yi yànj, xol yi mën a nangu loolu, ñu mën cee dem wéy. Bul mere kenn, del wax ak nit lu baax, parce que boo ko defee Yàlla fay la lu baax. Li nga yéene sa morom rek moo lay dal.
D'accord papa, fan yi yaakaar naa ne réew mi dal na tuuti quoi, mi ngi ci ñi ngi ci jàmm, je pense que ni. Mais bi loolu xewee, Maimouna Ndour Faye ñu jam ko maanaam buntu këram ba mi ngi hôpital, di ko ñaanal suñu borom yëkkati ko ci barke Seydina Mohamed. Mais dañoo gis Madiambal Diagne génn, donc dégg nga réaction, nee na li nga xamante ni moom lañ def Maimouna Ndour Faye, Sonko la ak ay ñoñam. Papa, nga yaakaar ni loolu mën waat andi beneen tension ci biir réew mi?
Moustapha Abdou Abdourahman, ngir Yàlla, déggoo li ma la wax. Nee naa ni am na ñoo xam ne nii comme Moustapha Diakhaté la ñu mel. Fa ma leen teg rek laa leen di teg. Xasuma leen, mais méngale dafa am. Parce que duñ ne bëreet rek nga ni diw la.
Est-ce que tey mënul andi coow li nga xamante ni?
Bien sûr.
Waaye
Dara xew na Sandaga, fu mu la fekk du fii. Nga jékki-jékki rek daal di wax Sandaga.
Tout à fait.
Sandaga ci la bokk, lu naka la ci bokkee? Foo mënul wone lu tax mu bokk ci looy waxe. Dara xew na, doo bàyyi ñi nga xam ñoo ko yeyoo au moins ñu àtte.
Xool ko.
Mais yow xaaroo yooyu tout de suite fa nga ko kii rek.
Fa ngay wax.
Ba pare nag foo sa diggante waajur ju neexul, foofu nga daal nga leen di bàkke. Bi loolu di dalal suñu soxna su baax jooju.
Ndeysaan.
Fan la Sonko nekkoon?
Waaw.
Waxaguñu ay mbiram sax ba lijjanti ko mu mën a génn.
Mën a génn.
Kon donc moom naka la ko mën a defee? Mu wax joo xam ne wax ju yàqu la. Genre kii bàyyi yonent bi. Moom laa ñu bañ a tuddaale. Mais da nga koy jaarale foofu rek.
Bañ a kii.
Wala képp koy xalaatee noonu, nga jaarale ko foofu. Dégg nga, bañ xaababal ci wax.
D'accord.
Dafa am ay wax yoo xam ni di nga ci sawar a wax. Am wax yoo xam ni nag doo ci sawar a wax.
D'accord, yaakaar naa papa loolu am na solo aussi tamit bu baax. Samedi bi passé dañoo waxtaanee ci wàllu théâtre, ci wàllu Soumboulou. Donc li nga xamante ni kàddu yi yëkkati woon na ko ne ñeeño Xaramata Njaay, Ndey Njaay génn aussi wax ka ni géer bu toogee ci lalu ñeeño bu toogee ci lalu géer ëmb mun na yàqu. Donc ñu seetaanaat série bi ba ci yàgg ñu gis tamit géwél bi aussi génn ne géwél Xaramata Njaay. Mel na série bi dañoo dem ba jàpp ko foofu te mi ngi def ay polémique. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Man daal du ma jaawale le personnage ak la personne. Métier la boo xam ne jàng naa ko. Te xam naa naka ngay jógee ci la personne pour épouser le rôle ou la personnalité bi nga xam ne moom lañ la jox. Le personnage, je veux dire. Nag ngay def ba incarné ko?
Waaw.
Da ngay xool ci jikkoom, xool ci doxinam, xool ci waxam, xool ba xoolaale sa culture, naka lay yëngoo, nekkinam, na muy jëfee, na muy defee. Soo incarné yooyu yëpp, jébbal ko askan wi, dugg dans le cadre de l'éducation,
Waaw.
askan wi war nañ la wax bravo ba simil la chapeau. Waaye suñ ko deful, di la xoolee le personnage ne noonu nga mel, parce que jikkoom nga génne, boo ko mel woon doo ko mën a génne.
Doo ko Tout à fait.
Loolu dafa grave. Kon génn nga théâtre bi mu doon def, génn nga téléfilm bi mu joué, nga jël affaire bi mu doon naqar ci yow, nga di ko tontu, nga di ko dëkkal fu mu dëkkul. Te géntoo ni nit ki def loolu may la sax ngis-gis, dafa bëgg nga jàng ci moom li mu la won.
C'est ça.
Ñun ñag dañuy am différence ak tubaab bi. Film tubaab yi lu nekk lañ ciy gis. Dafa tax kenn wax ci.
Déedéet.
Moo jox la benn image rek. Dallas ñëpp ko doon suivre.
C'est ça, waaw, Dallas.
Waaw, xam nga JR bi ci nekkoon. Fu ñu toog JR du fa am jàmm. Ndax dañ doon waxtaan kii daal ko bon la.
C'est ça.
Ndekete Bobby moo am jikko boobu dans la vie courante. C'est Bobby qui a par exemple cette envie de dire des choses xam ne ni invraisemblables. Mais JR n'était pas comme ça dans la vie courante.
D'accord.
Alors muy lan? Mu di bu ñu xool Soumboulou ci li mu interprété, yaakaar ni moom dafay xaste. Déedéet. Soumboulou xam nga lan la wone? Loo xam ne nii day yëggu ci kër ñàng nangam.
Te loolu sax papa moo am ci dëkk bi.
Waaw kay.
Waaye.
Alors
Alors loolu am foofu dafa bëgg soo taseeg moom yow nga xam ni melu noonu, nga mën xam ak denc leen ci foofu ñoom ci seen dëkkuwaay.
soo nga mën Seen boo ko
Seen dëkkuwaay boobu, boo ko mënee muur wala nga soppi ko, jéem ci dara.
jéem ci
D'accord.
Su fekkee ni nag yow da nga yaakaar ni moom mi koy wane noonu la mel, doo mën a jubóog moom ci rôle bi. Man joué naa fi góor jigéen. Dafa tax ma nekk góor jigéen dans la vie?
Déedéet. Mais
Ba ma ci pare, pare naa ci.
D'accord.
Kon donc dañ ko mbubboo rek. Booy génn simi ko teg ko fële, parce que bokkul ci yow, doo ko Yàlla sa dund. C'est facile à comprendre. Dañ ko nangul tubaab bi, waaye duñ ko nangul sénégalais.
Tout à fait.
Loolu nag day gën a décourager Soumboulou pour mu dem ba sax te gëw ma ni loolu dana ko dab. Na simi loolu wax ji rek, lu ko ci mën a fekk sànni ko fële.
Il y a beaucoup plus pire. Moi, quand j'ai vu ça, dañuy yeb Soumboulou rek.
Ndeysaan.
Alors que mon ami que j'aime bien, muy Sanekh.
Sanex.
Mais mi ngi saaga saaga yu rëy ci biir.
Waaw, ci biir, tout à fait.
Waxuñu loolu. Ñoom ñu lang ci Soumboulou. Lan la leen Soumboulou sumbee?
Ndeysaan.
Ak luñ ko singile ba fa fas yéene koo sumb. Day póot. Nañ bàyyi doomu jàmbur ci.
Ndeysaan.
Nga xam ne ku yabu la. Balaa ngay xam sa waay nag nga dem ba këram.
Ndeysaan.
Soumboulou ku baax la. Ku ñuy yar la. Doomu lakkat la. Am na yenn yoo xam ne sax siide wu ko génn ci làmmiñam.
Ndeysaan.
Man, je la connais bien. C'est une grande femme. Non, excusez-moi, mais c'est une grande dame plutôt qu'une femme.
Ndeysaan.
Elle fait partie des grandes dames de ce pays.
Ndeysaan.
Nañ ko respecté. Loolu moo war. Parce que li mu ñëw def, ñi koy critiquer, est-ce que ñeme nañ ko def?
Déedéet.
Waaw, koo xam ne jàngale lay wut. Ak di wone loo xam ni dafa bëgg ñi nga xam ne ñoo ko mbubboo ñu dindi jikko jooju parce que baaxul.
Ñoo ko
Comme ñoom ñoo ngi koy critiquer. Waaw, lan lañ bëgg si? Yooyu day mooy tax li nga xamoon. Par contre, mën nga ci jaar sax jaamu Yàlla. Man loolu moo bàyyi ci théâtre bi.
Ndeysaan.
Parce que li ñu waxoon yonent bi rek dañuy dawal ci théâtre bi. Mais tëggee ko neneen.
D'accord.
Parce que moom dañ ko sant pour raxas jikko yi. Parce que Sénégal dafa feebar ci jikko.
Dëgg la.
Dégg nga? Dëgg ak jub lu fi manqué la. Muy feebar ci réew mi. Loolu moo dal Soumboulou. Dëgg la ko def ba nga xam da nga koy jaawale ni koo xam ne ku bañ ñeeño la.
Ku bañ Dëgg la.
Te noonu lay wéyee, loolu mooy esprit. Soumboulou du def noonu.
D'accord. Papa, yaakaar naa ni loolu am na solo bu baax a baax a baax di.
Ba pare, bu dul dara, ñeenti sedd Alaaji Xaas. Deful kenn leen.
Def xaas, ndeysaan.
Ku yéwee ngi noonu. Te bu Soumboulou melul noonu, ah, du ci d'accord. Man xam naa Alaaji Xaas bu baax a baax a baax. Waaw, toog naa au moins ñu toog seq waxtaan, weccoo xalaat ak yooyu. Mais ni mu mel, damay wax ni wax ma sa waay joo gis na waaje mel daa tax.
Dëgg la.
Kon nag nañ ko sédd cëram te xam ni li muy def liggéeyam la. Duggeewu ko lu dul topp raxas jikko yi comme ni sante woon ku mag ku màgg ki yaaram bi ki nga xam ne nii moom la ñu wax ni nañ roy ci ay jikkoom.
Yaram.
Soo déggee loolu, loolu mooy li ñuy def. Aussi dañ ko jàll jaarale ci raxas jikko yi.
Raxas jikko yi, d'accord.
Tout court. Waaw, oui, le problème. Nañ ko comprendre noonu te may ko jàmm, ñaanal ko Yàlla.
D'accord. Comme ni ko suñu papa waxee, nañ ko comprendre noonu te ñaanal ko Yàlla. Je pense que ni loolu am na solo bu baax a baax. Papa, di la wax que ni li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Je pense que ni jotaay bi am na solo. Nee naa la samedi bu jot rek bu 18h jotee dañuy am mbégte di la dalal, waxtaan ak yow ci actualité, waxtaan ak yow naka la réew mi di doxee. Di la bàyyi rek nga tàggatoog mbokk internetu Feeling Dakar TV lay seetaan, di la wax te ni am nañ vraiment contentement boo xamante ne ni samedi 18h bu jot rek dañuy toog jàkkaarloog yow.
Waaw, may gërëm askan wi, di leen sant. Bale passé dama ko mayoon murit yi. Bii xaadiriya yi laa ko may.
D'accord.
Waaw, bu beneen samedi ñu may ko tijaan yi. Beneen samedi yet ñu ñëw ci laayeen yi may leen ko. Noonu la ñu duggee ci kër yëpp, ñaseen yeeg ñëpp.
Ñëpp, incha allah.
Dañu kii dama koy fàttali.
Incha allah.
Ma dugal ko ci njëlbéenu nuyoo bi quoi. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni fii la. Fii lay lépp di xewee.
Waaw.
Samedi bu jot. Feeling Dakar moom moomee.
D'accord. Jërëjëf mbokk internet Feeling Dakar TV, nee naa la mbégte la comme ni nga koy waxee, fii lay xewee samedi bu jot 18h face à Abdou fii ci Feeling Dakar. Di ko ñaanal nag suñu papa, suñu borom bàyyee ko fi, guddal fan yi bu baax a baax, may ko wér. Lépp li nga xamante ne nii bëgg na ko gunge ay njabootam, suñu borom rek may ko ko ci barke Seydina Muhammad. Di jaajëfal May moo nekkoon ci régie bi, moo day mooy jël affaire yi. May mun a sëy, nee naa leen à chaque fois.
Def nga accident de.
Ah.
Da nga naan jabaru Lamine Ndiaye.
Waaw, jabaru Lamine Ndiaye bi ngi doon may mun a sëy ak jabaru Lamine Ndiaye, gis nga moo ñu doon jël li nga xamante ne ni moom.